Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw ci leçon tay ba. Xam ngeen ne démb ñoo ngi woon ci lu jëm ci wàllu biddiw ak benn xaatim buñ doon jàngale. Xaatim bi eggutoon, waaye suba incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla lañ koy eggale. Biddiw nag lu bari njariñ la ci xam ko, xam sarax yi nga war a def ak la ci aju yépp. Incha Allah danañ ci continuer yeneen leçon, waaye rek laata ñuy wax ne leçon tay bi moom mu ngi jëm ci alali sëy, lu mot a xam la. Waaye ñu leen di fàttali rek, di leen ñaan ngeen góorgóorlu bu baax ci mën a liir Alquranul Karim. Loolu am na solo. Def nañ ci leçon yu baree bari, ci lañ njëkkee, dem na sax ba ci 50 leçon, 50 leçon. Kon loolu ku ci góorgóorlu mën nga caa xam dara incha Allah ci chaîne YouTube Diine 4 TV. Ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax jullit dafa war a mën a liir Alquranul Karim. Kon leçon tay bi nag mooy alali sëy. Alali sëy nag lu bari wax la, waaye teewul moom texte yi leer na. Kon ñu ñëw wax ci incha Allah. Li ñuy njëkk a wax rek kon mooy alali sëy moom da ngay mën a wax ne ponk la ci wàllu sëy, ponk la ci wàllu sëy. Dinañ ko leeral ci liñ koy joxe nag. Moom alali sëy dañuy wax ne dafa mel ni rek njëg, maanaam dafa mel ni njëg mooy dafa mel ni marchandise mooy jaay. Lépp lu islaam araamal nga jaay ko rek sañoo cee joxe, maanaam alali sëy mooy sañoo cee joxe càng. Sàngara sañoo cee joxe càng, mbaam sañoo cee joxe càng. Même sax bu fekkee jumtukaay la boo xam ne jumtukaay bu seer la, nga xam ne waaye fowukaay la boo xam ne islam reconnaître ko sax, sañoo caa joxe alali sëy. Loolu nag lu mot a xam la. Ñu ne alali, ñu ne maanaam alali sëy nag ci boppam, ci liñ koy joxe kon maanaam ni mu war a toll, kem gi, som bi, dañuy wax ne 3 dërëmi yoon la wala rubon dinaar. Waaye xam nga yooyu moom daanaka comme amatut, mën nañoo wax rek actuellement ci CFA yi fi nekk wala euro wala yu demee noonu. Waaye 3 dërëmi yoon wala rubon dinaar, kaaru dinaar, loolu moom daanaka gisatuma fuñ koy defee daal fii ci réew mi. Bu fekkente ne nag maanaam gën gaa néewi ceng ci CFA, nga xam ne moom sañoo jox jigéen gi lu ko yées, biñ ci mujjee def ay gëstu ëpput woon 1000. Biñ ci mujjee def gëstu ëpput woon 1000. Waaye nag teewul ci jàkka yi moom gis ngeen ne ku ci nekk, ñenn cu ci nekk ak la ñuy tënk. Waaye daal jigéen gi moom soo ko yéenee 10,000, 20,000, 30,000, yaa xam. Waaye daal sañoo koo jox lu yées li ñuy wax gën gaa néewi ceng, te du yées daal 1000 wala jàkka ju nekk la boroom xam-xam yi tënk, parce que jàkka ju nekk am na ay boroom xam-xam yu fa nekk, am lu ñu tënk. Teewul nag jigéen ñi seen niveau ci cang tolloowut, loolu mën nañ ko wax mu leer incha Allah. Léegi nag cang gi suñ ko joxee, kan moo koy moom? Ndax léeg-léeg nga gis fii ñu naan alali bàjjen nangam ak nangam. Cang gi suñ ko joxee, dañuy wax ne suñ nee alxayri jib na rek ca jàkka ja, genn wàll gi jigéen gee ko moom. Maam su wante su nekkonte ne càng gi alali sëy ji 30 000 la, alxayri jib rek jigéen gee ko moom. Léegi nag su fekkente ne càng gi 30 000 la, alxayri jib rek, xaaj bi jigéen gee ko moom, mooy 15 000 yi. Léegi nag su jëkkëram xësee wéet ak moom ba noppi, maanaam jëkkëram xësee wéet jote ak moom, kon da koy jox yeneen 15 000 ya ci des, mu nekk 30 000. Léegi nag su fekkente ne ba tey dañ ko may mu joteegut ak moom, Yàlla dogal soxna si faatu wala ku góor gi faatu, ba tey da koy jox alali sëy ji, da koy jox càng mat sëkk, muy 30 000. Bu fekkee jigéen gi faatu nag, sa xel mun naa xalaat kon buñ ko joxee nu mu koy def, fekk comme moo ko moomoon, xëy na am na ñu ko war a doon. Ba tey bu fekkente ne jigéen ga dafa sax at, donte jëkkëram jotewut ak moom dara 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 sax, du tee maanaam daf koy war a jox càng. Nga xam ne même bu fekkee sëy si wut sax, waaye kër ga jigéen nga dëkk defal nañ ko fa néeg boo xam ne bu ñëwee ñoom ñaar mooy fanaan, même bu jotewut ak moom dara sax, du tee bu motee at da koy war a jox, maanaam da koy war a jox càng. Lu dul nag li xew fii ci aada, loolu moom comme nga takk jabar ba pare daanaka amoo ca benn dogal, ñuy xaar seeni aada yooyu ñuy def. Bu fekkente ne nag li ñuy tudde nikaaxu tafwiid, mooy sëyub joyal ci olof, nga xam ne jigéen gi mook jëkkër ji waxuñu woon càng, waxuñu woon alali sëy. Bu Yàlla dogalee kon ñu takkante ba pare, jëkkër ji daal di faatu, kenn du ko jox càng, maanaam kenn du ko jox alali sëy, day doon rek. Loolu lu moo tax xam la nag, ab sew-sew la boo xam ne soo moytuwul rek da nga ci juum. Bi ci topp kon, jigéen Su fekkente ne maam da nga koo takk te waxu leen woon alali sëy ba tey, boo ko waree jox alal, boo demee ba nga ko war oo jox, li ñuy tudde sadaqul misli nga koy jox. Comme buñ nee jigéen gu bokk ci askan wi, wala jigéen gu rafete nii, wala jigéen gu jàng lii, wala jigéen gu mën lii, ah, cangam daal 50 000 la daan doon. Kon 50 000 yooyu da nga koy jox mu daal di leer. Léegi nag jigéen gi suñ la ko mayee te jox goo ko càng gi, moom am na droit daal di lànk bañ a joteeg yow, bañ a seq ak yow dara ba nga wax ko lu leer ca canga. Loolu mat naa xam. Waaye nag su xësee xëy na muñ gim daan muñ ca ndaw, mësta xam góor, ñu may la ko rek mu daal di bëgg a gaaw seq ak yow. Bu xësee seq ak yow dootul sañatee bañ, day continuer di seq ak yow rek ba nga koy jox canga. Loolu tamit lu mot a xam la. Ba tey ci càng gi, xam nga wax naa ci liñ koy joxe. Dañuy wax ne nit ki nga xam ne dafa mokkal alxuraanul karim, gis jigéen, jigéen gi ne ko: man de soo ma jàngalee ba ma mokkal alxuraan, wala soo ma jàngalee ba ma xam sama diine, mooy sama alali sëy. Bu jigéen nga nangoo, góor ga nangu rek, loolu mën naa nekk. Moo tax sax ida kaana rajulu yaxfadu alquran aw baada minhu wa tazwiju imraatin ala an yaclamaha shay'an maaluma min alquran ka juz'in min ajzaai talasin aw aksar aw aqala wa raditul mara saxal aqd. C'est-à-dire maam arab yi sax bëgguñu woon muy bari, waaye daal su fekkente ne jigéen gi dafa wax ko góor gi ne ko danga may jàngal ba ma xam sama diine, wala danga may jàngal ba ma xam saar yi may jullee, ñu may ma la te doo joxe alali sëy. Loola su góor ga nangoo, jigéen nga nangu, su jigéen nga nangoo laa bëgg wax, kon dara nekku ca. Loolu lu mot a xam la, lu mot a góorgóorlu la. Fii nag boo xoolee kii nga xam ne moom mooy jàngale téere bi, dafa jël maanaam li ñu tudde càng def ko ci ponk yi nga xam ne moom mooy tax sëy bi wér. Waaye nag li gën a wóor, sëy ba mën naa wër te duñu tudd càng. Xëy na moom dafa topp ki nga xam ne moo jàngale téere bi ñuy wax Risaalat Ibn Abi Zayd al Xayrawaani yi, daf koo topp rek. Waaye li gën a wóor mooy sëy bi mën naa wër te duñ joxe càng gi. Waaye nag nañ xam àpp bi kañ laak ndax seen dund dina fa egg. Loolu moom jàngale woon nañ ko ci ginnaaw. Li nga dégg ma tudd ko muy nikaaxu tafwiid, muy sëyub joyal, dinañ ci egg si leeral la ko incha allah bu ànd ak dogal Yàlla mu leer. Kon foofu la leçon tay bi daal di yem. Nga góorgóorlu ci bu baax a baax, xëy na leer na ci yow incha allah. Bu ko defee suba bu soobee Yàlla dinañ ñëw ci asraar. Te jëru nga yàkkamti, dinañ ci xuus bu baax a baax a baax, parce que njariñ yi Yàlla da ko fee wàcce rek pour nit ñi. Buñ ko nëbbee ñun ñu ko xam ba dee it amul benn njariñ. Après dañuy demaale ak moom fa ñu Yàlla yóbbu ci ëllëg rek, Yàlla na doon àjjana, te jàpp nañ ne sax foofu lay doon. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, gëstu xam-xam du wees incha allah. Jërëjëf, ba beneen yoon.